Fan yi ci yëmbal. Donc mu xaw a gàllankoor.
Ada Fass.
Waaw.
Moom Ada Fass moom bu yëm.
Donc dafa jege.
Mais est-ce que loolu du ngeen ci veiller ba mën a ñaan arbitre yi ñu avancer heure bi tuuti comme
Non, waxtaan nañ ci
Mun na caa ne.
combat la?
réunion kii bi, ci réunion de sécurité bi waxtaan nañ ci.
Mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Arbitre yi moom, incha Allah, soit CNG dinañ gérer timing bi, dinañ fexe daal ba le grand combat Niang bu Ndaw ama neex bi, ñu signé ko ci 18 heures, ñu sifflé ko ci 18h30 comme ni nga ko waxee.
Macha Allah.
Dinañ ko gérer daal timing.
Lu am solo la, mais balaa ñuy tàggatoo, ñu ñëw tamit ci ki nga xamante ne moom mooy parrain bi di Bara Dolly.
Waaw, moom xam nga dafa nekk nit ku baax. Dimanche dernier la ñëw ci làmb pour une première fois, mu gis ambiance bi, mu neex ko lool. Ñu jot ko cee wax tuuti ci doléance su gars yi. Automatiquement mu commencé jël téléphone am di woote, di wax ci làmb, ba ci autorités yi, woo autorités yi, ba ci le PM, waxtaanee làmb ji, di défendre làmb, di ne pour ñu jàppale làmb. Donc nit ku mel noonu su jugee di wax lu baax ci làmb, di defaraat làmb, di wax pour làmb defaru, jar na nag ñu sargal ko dimanche bu ci tegu. Ñun ko li nga def kat neex nañu, rafet na vraiment, ñu ngi la ci remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun làmb du ma ne moom rek la ñu am, waaye ci lu ñu gën a bëgg ci la bokk. Et puis soo amee ku mel ni moom, un honorable député bu mel ni moom, ba pare bokk ci askan bu baax, ñu ko ci nuyu bu baax, ñu jox ko ko comme quoi mu nekk pare mu nar cee ànd ak Diop Xaas ak toute une délégation. Ñu ci nuyu waale Lamine Samba au passage, ba ci yéen ñi, Père Pala, Lamine, xam naa ni joué ngeen ci aussi rôle bu rafet. Donc ñuy saluer loolu noonu, ñuy xaar nag le 29 incha Allah. Di ci profiter samay sponsor di leen nuyu. Ku ci mel ni 1xBet nga xam ni mooy le sponsor leader. Ku ci mel ni Catalina, ñu koy nuyu, nga xam ni que ñëw na ak King Boisson. Di nuyu aussi waa Uba. Tey waroon nañu indi reer, mais dama leen ko yéex a wax bi nga ma woowee noonu laa leen ko kii, xam naa moo tax mu xaw a tardé tuuti. Sinon aussi Sénico ñëw ak Alib ak Huile Kadi, Chocolat Delia, restaurant Le Kallum. Donc di nuyu aussi sama sponsor Sen Affiche, parce que Sen Affiche sponsor laa ko mën a tuddee, parce que léegi pay per view moom, comme ni ma koy faral di waxee rek, ci sponsor yi la bokk. Di nuyu waa diaspora yëpp, et puis di wax ñaari mbër yi ñi ñëw ci fair play. Mbër moom, promoteur yi léegi lenn rek la ñu xool, mooy mobilisation. Waaw, promoteur yëpp nag, ndax sponsor yi xëy na niñ daan ñëwee ñëweetuñ noonu, wala suñuy joxe joxeetuñu noonu. Donc pay per view bi day ñëw, day mottali, waaye leneen luy mottali aussi mooy mobilisation. Donc mbër su demee bay laaj yenn cachet yi, quand même war na kaa mën a wane ci mobilisation am, comme ça au moins promoteur yi sawar di leen tëggal.
Ok.
Voilà.
Munul ñàkk aussi ñu laaj la ci ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, moom moo waroon a bëre grand combat bi tey. Lan nga ñu mën a wax ci moom? Am na blessure, gis nañ aussi que ni war na xeex le 16 novembre. Est-ce que Makan day bàyyi ba mu xeex ba pare, wala daf ko fas yéene tëgg ci octobre?
Non, loolu jotagul, parce que man li ma jàpp, dañu programmé woon benn combat, mu dugal médical. Donc mënuma wax dara, damay xaar ba mu dugal guérison. Su boobaa dinaa toog ak sama staff, ñu xool ban date la ñuy bëreel. Waaw, loolu da rek laa mën a wax. Gis naa ni benn date jàpp na ko pour le 16 novembre normalement, c'est à l'échelle internationale. Sénégalais yi ñi ngi jugel seen bopp, ils se demandent tous pourquoi, mais jarul ñu ci sori. Léegi ñun lu ñu mën rek mooy ñu xaar guérison am. Su dugalee guérison am, dina fekk, je pense, saison bi day tëj. Donc après suñ ci jugee, saison bi ibbi, CNG dinañ ñu woo pour ñu jàpp date bi Reug Reug Boy Niang.
Bu jógee, bu dugalee guérison, tombeeg saison bi tëj wala saison bi da waajee tëji, parce que am nañu ay information que ni dañuy dem fédération le 8 novembre. Ah, léegi su fekkee ni saison bi tijjiwul, ndax da nga ko bàyyi, da nga ko libéré mu dem xeexi?
Non, loolu yëpp mënaguñ cee wax. Man balaa may wax, damay bàyyi ba guérison dugg.
Guérison su duggee, incha Allah, ñun après en interne dinañ waxtaan, dinañ xam li ñuy def. Mais c'est un combat boo xamante ni dafa war a am. Donc ndax ku lekk avance nag tëggu pom.
Tëdd pom.
Voilà, donc ñi ngi xaar, addina du Makan sax mooy xaar, addina mi ngi xaar le combat Reug Reug Boy Niang. Incha Allah dinañ leen ko tegal mu am, ku nekk seeti leneen. Parce que aussi combat bu depuis le 1er janvier, première fois bi, bon, Boy Niang moo gaañu woon, deuxième fois bi Reug Reug moo gaañu. C'est un peu difficile pour ñëpp, pour le promoteur, pour les amateurs yi koy xaar, pour yéen ñi di liggéey ci presse bi, yéen xam naa ne yéen a ko gën a yàqamti ñëpp. Mais incha Allah rek nañ ñaan ku nekk Tane, promoteur bi pare, mbër yi pare, amateur yi pare pour seetaan ko, ñu def benn show bu neex a neex.
Mu tane ci jàmm. Waaw, Père Pala, yow aussi yan leer nga ci mën a, parce que gars yi ñu ngi koy commentaire di ko laajte.
Waaw. Leeral yi ma ci mën a indi daal, mbër mi dugal na médical, vérifié nañu ko, jël médical bi placé ko di xaar 2 mois yi mat. Su indee guérison, promoteur bi, manager bi xam nañ li làmb war, dañuy dellu ci CNG. CNG nag ñoom ñooy jël décision, ñoom ñu jàpp date, ñu xaatim ko, ñun ñëpp ñu tënku ci. Parce que combat la boo xam ne Sénégal da ko soxla te dañ ko war a vider, mu teggeeku mbër yi, teggeeku promoteur bi, ñu dem seeti leneen. Léegi nag guérison bi la ñuy xaar pour yooyu yëpp mën a am.
Mais pas la indisponibilité Reug Reug ñaata mois la?
2 mois.
2 mois.
2 mois. Su 2 mois yi jeexee?
2 mois. Dañuy dem saytu yaramam, defar ko guérison, indi ko.
CNG moo koy saytu wala docteur am moom?
Docteur CNG.
Moo koy saytu.
Mooy def guérison bi.
Kon fu 2 mois jotee war na ci parti dëkk bi ñu saytuwaat ko. Bu làmb tëjee, bu tëjul yëpp.
Ñu seetaat. Yëpp.
Mais bu làmb tëjee, CNG n'est plus fonctionnel, ah.
Docteur yaa ngi
Docteur yi duñ tëj.
État continuité.
En tout cas daal, bon, je pense que ne y a beaucoup de gens qui parlent des polémiques, le Reug Reug dafay lii, Reug Reug dafay laa. Moo tax CNG am na devoir fexe ba ñam làmb ku ci nekk xam règlement yi, parce que CNG c'est facile, nekkul asamaan bu ñu àjji, ay texte la ak ay règlement yu ñu ko régir, ñëpp war cee jaaru. Ni ko président CNG xamee ku kuy seetaan làmb sax da nga war a xam les règlements, bu li A amee, B mooy ko topp, après C mooy ko topp.
Waaw, xam nga Moustapha, li ma la
Mais tout le temps que des polémiques yoo xamante ne ñi toog sax di ko wax, dañ koy wax seen sago bopp rek, duñ sax comprendre. Dañuy wax di dem rek.
Dañuy wax rek. Xam nga mbir mi bi mu amee, moom Reug Reug yónnee na këyit boo xam ne Dubaay la jógee, médecin ko bind. Mais CNG tënkuwul ci loolu, dañ ko ni ñëwal. Bi mu ñëwee, am na médecin boo xamante ni Diallo, xale bu baax, ndax maandu teem moom lañ ñu booleel.
Très bien.
Bi ñu demee fekk ko hôpital Fann, moom bi mu jëlee dossier bi xoolul Reug Reug, daf ko affecté médecin boo xam ni Sénégal ci ñi fi mën ci épaule, loolu rek mooy spécialité.
Loolu mooy spécialité. C'est sérieux donc.
Muy professeur kooku moom moo ko xool, demandé rajo. Biñ demee xool rajo bi, mu xool rajo bi ne rajo bi convaincre ko, dem leen def IRM.
IRM moo approfondi.
Ñu dem fii ci booru Soumbédioune, mu def IRM. Professeur ba fa nekk xool IRM bi, boole kook benn disque ak communication li mu gis ci mbaggam, indiwaat ko hôpital Fann. Ñu woo yeneeni médecin, ñooñu tamit xoolaat.
C'est sérieux hein.
Xam li ñu gis, ñu doog a jox avis médecin Diallo ne ko lii la ñu gis, lii la ñu gis, lii la ñu gis. Comme kooku nag ñooñu sax ay supérieur am lañ. Moom it mu vérifier ànd ca ak ñoom, ci la tënku defar médical bi. Ba mu ko defaree, ñu yóbbu ko CNG. Muy 2 weer. Moom mbër mi day dem indi guérison bu 2 weer yi jeexee. Su ko indee, Makan da koy yëg, dama koy yëg, CNG da koy yëg, ñu dem toog xool date bi ñu xamante ni moom ci la mën a tëgg, ñu xaatim date boobu. Parce que combat ba 3 mois mbër yi libruñ. Su fekkee guérison boobu amul ci 3 mois yi nag, su boobaa Boy Niang day libéré wu wuti combat.
Ne gëw ma nu yegg foofu, parce que Reug Reug moom si boppam xam na ni combat bi teggeeku ko moo ko arrangé. Di ci masawu Makan mi toog.
Léegi
Metti na ci mbër yi, mais ci moom la gën a metti.
Bien sûr.
Père, su dugalee guérison bi tombeek mu jege combat bi mu war a xeex MMA, lan lay def?
Waaw. Man affaire NMA mënuma ci communiquer parce que signé wu ma fa, xaw ma combat, xaw ma ca dara. Xam nga lu ma xam, Makan laa xam mu am guérison di jàpp date, ma signante ak moom.
Non, foofu dama ciy dugg.
Aca.
D'après li CNG wax, fekkente ne am un contrat au CNG, mënutoo évoluer benn yoon ak fu mu mun doon ci beneen combat ci Sénégal wala fenn fu mu mun doon. Je pense que ne barki Dembo Ndiaye lañ fi jógee Côte d'Ivoire. Da ngeen kaawu Zarko, ça lui a empêché de faire son combat.
Zarko.
Que raison la ou de raison même. Donc Reug Reug, ci li ma xalaat, li texte yi wax, règlement CNG wax ko, mënul yëngatu fenn tant que combat bi wàcc ko.
Des na ca waa ca ñoom.
Ndax su wéree mënul defal kenn ku lu fii ci Ndakaaru Ndiaye.
Man daal Waaw.
Loolu je pense c'est clair.
Man daal benn contrat laa xaatim. Makan Mbeng laa ko xaatim.
Leer na.
Moo ma jox xaalis, ma jox mbër mi.
Sa mbër bu bëree.
Ay kuy dem bëre ji fene NMA. Géré wu ma.
Ok.
Gisuma xaalis, signé wu ma contrat, xaw ma ci NMA dara. Lamb ji daal laa géré te moom lay topp.
Kon li nga wax nii mooy sa mbër bu wëree bay indi guérison, du yëngu fenn lu dul bëreel Gaston Production, ndax loolu mooy li jaadu, mooy li war te mooy règlement làmb.
Waaw. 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 Waaw.
Te su deful Mais su deful, Père Tafa, su deful loolu, da ci am problème.
Kon ñu tënk ko foofu. Bien sûr.
Parce que texte CNG yi li leer na nañ.
Bien sûr.
Tu ne peux pas avoir un contrat fii dem di defi leneen feneen. Donc suñu xasee ba dugal seen kii, man damay jàpp sama date. Avant la, après la, indépendamment de date bi may jàpp, moom warul bëre tant que parewul ak Gaston Production. Su ko defee tamit, CNG bi mi ngi fi, dina jël ay dispositions yu sévères. De son côté aussi, Gaston Production, il a aussi le droit de prendre ses dispositions sévères. C'est-à-dire dëkk bi am na yoon. Bugguma ci woon dugg, bugguma ci woon yegg, mais ñun ñu ngi xaar daal guérison dugg, ñu jàpp suñu date.
Non, yoon amul yoonu promoteur rek. Makan nag seeram ngi bëgg a tàng nag, mais yoonu Non, yoon moom ci diggante promoteur ak mbër moom CNG la.
Non, du question.
Mais Makan, naa la poser question aussi parce que les questions sont faites pour être posées. Léegi Reug Reug, bu fekkente ne dafa am tan, sentir na guérir na, ñëw demande la ne la: "Makan, comme que làmb tëj na, man je voulais vraiment en tant que ami et frère faire un combat de rachat, jubbanti sama yaram, dina ma permettre ma am compétition, dina permettre ma tester sama blessure. Est-ce que mënoo may ma def ko des soit doog la bëyal?" Ndax su boobaa waxtaan mënul génn foofu.
Tons, xam nga am na loo xamante ni
Ñu bokk ji goj ñooy laxasoo ah.
Xam na am na yoo xam ne sax xëy na je préfère sax xëy na ñu bañ ci débattre.
C'est important ñu débattre ci ah.
Dañu nekk ci contrat boo xamante ni CNG moo ñu tënk ñu ñëpp, muy mbër bi, muy promoteur bi. Et puis il ne faut pas oublier que ñaari mbër lañ, du benn.
Ah si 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 si. Y a l'autre côté.
Voilà, il y a l'autre côté. L'autre côté, imaginez ma ni oui, garaawul, jël sa temps, et l'autre entre temps.
Si si si.
Donc il faut règlement la, texte la, na ñëpp respecter texte yi.
Kon jamu naa log naa Louga, jamu naa, génn naa ca.
Aca mu ngi loo ci yokk?
Lii dëggay
Comme du new.
Lañ fi wax nii loo ci yokk?
Lépp ku Lépp ku jàng koy def wala fi mu feree ne borom ndekki ku ko njëkk a yeewu nooy def doo tëddaat.
Toogaat sang wante wala.
Ñii ñoo war a yërëm Makan. Lim daj ren kenn du ko daj bu wax dee. Est-ce que ñëpp mën nañ koo daj muñ? Mais ñim ko séqal a ngi nii, kenn dawul. Per pala ngi nii ne xamul ñëwee Makan laa xam wala mën a yemit dafa jéem a xami tubaab. Yow li nga yàkkamtee ñu woo papa la, mais per pala moom tànk mi Per pala ku ko war a fekk muy xeexal Te lekku si xaalis di si bëgg lu ko neex rek rek ba jël fi responsable.
Fi ngay woo papa la, fi ngay woo. ko woo ñëpp topp la.
Bokkut ak mu wax li mu xam.
Waaw.
Aka leer. Wala nga koo xam nga dem seetaanaat wax ji.
Am na solo.
Gis nga tey jii waxkat bu wax ba duggagoo police mokk la goo.
Bon, en tout cas, quoi qu'il en soit.
Jullikatu jumaa kuy julli te julliwul 100 mètres na ko yàlla def. Yàlla bu ko yàlla def teg kenn, mais julli 100 mètres ak julli si biti jumaa bokkul de.
Luy wut luy différence bi, luy wut tax mu bokkut?
Waaw, xutba 100 mètres moo gën a yomb a concentré wu.
Lu tax?
Waaw, parce que fii koo fi gis dañ kaa jàpp.
Daa.
Waaw, koo fi gis si biir violence bi, biir 100 mètres, koo fa gis muy naafile di julli dañ kaa jàpp. Kiy waaraate buy waaraate ñëppay déglu, te kuy déglu bopp ngay dégloo. Mais boo ñëwee jumaa ji ñuy jumaa si mbedd mi, bu yeexee nga bàyyi ko fa dem sa yoon.
Dañu seulement jóg dem.
Mais fee amul bàyyi ko fa dem sa yoon.
Am na solo.
Ayaan ku dégg seen.
Aywa, ñu dem Tëngéej, ndax yaakaar naa ne mbëri war nañu tàggatoo, ndax li ñu desee tamit ci ay simili bareetul. Ñu dem Tëngéej jox Ama Neex mu tàggatoo, ñu dem Géejawaay aussi jox ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw mu tàggatoo. Ama Neex, Ama Neex wala Ñaabu Ndaw, ku ci njëkk a ñëw rek ñu bàyyi ko mu tàggatoo.
Waaw.
Ak kàddu lay Neex yan kàddu ngay mujjee jëmale ko ci Ñaabu Ndaw, ñu bàyyi la aussi après nga woote.
Ñuy sant yàlla. julli ci Yonent Di sant waa Tëngéej bu baax ak waa Mbaaw, di ko dal fukki penc ñaari Minam Géréw, bàyyiwuma fenn, Barñi, ñangal, yéen tubaab jalaaw.
Ñu dem.
Ndeyaan, bàyyiwuma kenn, Ngor, Wakaam, Yoof, Yaraax, Grand Mbaaw, Mbaaw, Petit Mbaaw, bàyyiwuma fenn, Tëngéej waxi noppi, bàyyiwuma fenn, maa ngi woo
Tey dimanche.
Ci casque yi la
comme ni ma la waxoon rek, di oo Mambala ni ma wan bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul, di gërëm Xari Njaay, Sofi Caane,